هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Jërëjëf mbokk internet yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel di ñu topp fii ci Dakar Live, ni leen koy defalee saa su ne, di leen toppal actualité ak itam di seeti borom xam-xam yi. Ñaar ñi ñu jàkkaar lool, defe naa ne dootu ñu leen présenté fii ci Dakar Live. Ñoom laa tuddee les jumeaux de El Hadj Babacar, ñuy borom baax. Fii ñu ñëw tey nag, ku gis décor bi di nga laaj lu waral lii, waaye loolu lépp dinañ ko leeral ci biir waxtaan bi. Waaye bala ñoo dugg ci biir waxtaan bi, dañ leen di bàyyi ñu nuyoo. Damay tàmbalee tey ci sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima, nuyu naa la.
Waaw, tey maay tàmbale am baax da. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya, sayiduna wa habibana wa qudwatana Muhammad ibn Abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu ñëpp ki ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu it wax dëgg Yàlla ci waa quartier bi nga xamante ni mooy Daaru Ridwaan de fii ci Kaolack, incha Allahu rabbi, sëñ Malick.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, nuyoo bu am solo boobu. Xanaa rek may joxal sëñ Amadou moom it. Sëñ Amadou moom sama féete la. Xam naa sëñ Ibrahima dina ma xaw a ki mere ci tuuti sax, waaye moom Yàllaa dogal mu doon sama féete. Sëñ Amadou, nuyu naa la.
Waa kay sëñ Malick, macha Allah, ñu ngi lay fay. Xam naa sëñ Ibrahima def na taqdimu arab bi. Jërul ñuy def taqdimu arab. Dañuy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu maam waxoon na: "Ayya nasimu sabba hal anta muhtamilun minni ila ardi tahiyaati." Di rogganti suñu mbootaay ci gannaaw ak Sidi Ahmad Tijani Sërif radiyallahu anhu mi nga xam ne moom mit aqtaabi ahlillahi ajmain minhu futuh li arbaabil futuhaati. Ñi ngi nuyu àdduna yëpp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci ak foo mën a nekk ci àdduna di ñu seetaan rek, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, jërëjëf. Damay dellu si waat ci sëñ Ibrahima. Waaye sëñ Ibrahima, bala maa ñëw ci barab bi, dafa am loo xam ne ci tiis la bu wàcc ci sunu kaw, ci askan wi yëpp, te yaakaar naa ne war ñoo mën a tàmbali ci waxtaan te tàmbalewuñu ko, tijjeewuñu ko, muy accident bi nga xam ni am na fii ci ginnaaw Kaolack di Kaffrine. Bi nga déggee accident bi, sëñ Ibrahima, naka la sa xel def?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, santaat Yàlla rek, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne lii moom xaj na du gan ci ñooñ àdduna. Waaye nag ñi nga xamante ni Yàlla dimbale na leen, may leen dara ci lu ñu fekkee woon démb, xam nañ ne mujjug jamono lañ toll. Mujjug jamono nag suñ fa tollee, lu ne musiba mu ne da nga ko gis. Yàlla di ko wàccee ci kaw jaam ñi. Bëri na it luñ ciy wax ci réew mi. Maa ngi dégg ci seetaan ci débat ci télé yi, ñii di ko jiiñ opposition, ñii di ko jiiñ pouvoir, ñii naan ñi tëgg mi la, ñii naan ki ko seeti woon la, ñii naan lu ne. Waaye nag xanaa dañoo fàtte Yàlla. Dañoo fàtte Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni mooy alimul xay bi. Ndax ñoom kenn ku nekk ak dëkk ba nga jógee, da nga ciy gis ñi Tamba, ñi Dakar, ñi Kaolack, ñi nangam, kenn ku ne ak fa nga jógee, Yàlla boolante leen parce que seen bakkan ñoo fa waroon a des. Léegi nag comme seen bakkan sa waroon a des, dëgg la sàggante safoor si ñu ngi fi, waaye ndogalal Yàlla moo ci ëpp doole. Ndax oto moom su xasee di daw yenn heures yi, surtout 3 heures du matin ngay daw, ku ne xam na ne heure boobu mënoo raam. Ndax da ngaa war a daw. Parce que guddi na. Léegi soo dawee ba sa puno toj, sa puno tojee mënatoo téye volant oto pour direction bi pour mën koo kiyal. Te tali yi dafa xat. Loolu it ñu bàyyi ci xel, état bi bàyyi ci xel bu baax a baax pour mën a yokk li nga xamante ni moom mooy tali yi. Pour yokk tali yi. Léegi nag beneen bis bi ñëwaat moom itamit continuer di ñëw, fekk moom itamit mi ngi ñëw, te yow sooy dawal, pneu bi su tojee dootoo téyeti volant parce que oto bi day def nii. Di dem ak a dikk, di dem ak a dikk, noo ko moytoo, ku gis seen mbëkkante bi xam ne ñii dañ doon moytuwante. Léegi nag loolu la Yàlla mooy wone boppam. Ñi ngi ciy jaale ñëpp, ndax man am naa ci mbokk koo xamante ni léegi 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 lañ ko denc nii. Ci bi ñu jullee tusubaar ba pare. Ñu bokk ay dëkkandoo, muy sama doomu nijaay. Mu bokk ci soog bi, ñi di ko jaale mbooleem askan wi, di ko boole di ko jaale waa Kaolack yëpp. Alhamdulilah rabbil alamin. Loolu daal xam naa ne li ci ëpp daal ndogalu Yàlla la. Bu ci toppaat mooy safoor yi nañ gën a defaat attention. Nañ gën a defaat attention parce que lu ci ëpp ci su xewu diine amee taw, màggalu Poroxaan a ngi ñëw. Ziyaare Léona Niassène a ngi ñëw.
Taïba Niassène a ngi ñëw. Lu nee ngi ñëw, lu nee ngi ñëw, lu nee ngi ñëw. Nañ bàyyiwaat xel ci li ñuy def. Maa ngi dégg ñu naan nag kii yi nañ ko dindi, li nga xam ne moom la ñuy def porte bagage yi. Waaye porte bagage suñ ko dindee léegi amul oto bagage moo tax, Malick. Oto bagage buy dawee Kaolack, Tamba, ñi koy yebal bagage muy dem bagage kese kese, loolu amul. Te nit ku nekk comme loolu amul nag, suñ dindee porte bagage, ki am mbuusam, ki am saagam, fan la koy def? Ku ne xam ne mënta dugg di ko uuf. Kon beneen solution ngi noonu lu ñu war a tegaat. Beneen bi ci toppaat mooy li ñuy wax naan traversaay bàyyi. Léegi nag da ngay gis ko taxaw ci arrêt di xaar oto lu man 3 waxtu, 4 waxtu, doo am oto bu la yóbbu. Soo sañoon doot dugg ci oto buy am buy banwu Versailles. Léegi nag loolu état bi moo ci war a gën a jàngaat, xool nan la ñuy yokkaatee biis yi nga xamante ni ñooy war a demaat di dikkaat. Moo xam ñi nga xam ne ay fonctionnaire la, ñi lebal leen xaalis, état lebal leen, ñi jënd di ko tiire. État am na doole jooju, mun na def ay bailleur de fonds yoo xamante ni su leen ko lié ci ay Europe, ci ñiy defar oto, mun nañ ko defar. Yooyu yëpp ay solution la yoo xamante ni mun nañ ko def, alhamdulilah.
Macha Allah, sëñ Amadou, ma ñëwaat rek ci accident bi nga xam ne am na fii ci Kaffrine. Bi mu xewee, njiitum réew mi ñëw na fi ak ay ministre am, ku nekk joxe ay kàddu, ñu joxe ay lim ci ñàkk seen bakkan. Ma leen koy jaal, ni ko sëñ Ibrahima waxee, ngeen am ci mbokk moo xam ne wàññeeku na ci. Tey ban jàngat nga am ci accident boobu?
Waaw, comme jàngat bi sëñ Ibrahima am rek, di ci bàyyiloo xel itam ne dañoo nekk ci at moo xam ne 2023.
Waaw.
Chiffre bi 3 la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, at la moo xam ne Waaw, li mu undu xam naa danañ ci kiis tuuti rek, waaye incha Allah dinañ amaat beneen émission boo xam ne danañ ci gën a xuus ci loolu ngir bàyyiloo ci nit ñi.
Lan la wundu? Lan la wundu?
Ndax am na ay sarax sax yoo xam ne ay nit war nañ ko cee def. Ñi ngi déglu tuuti nag ñi nga xam ne ñoo ñu féetee xalifa généraux yeeg yooyu, ñi ñu féetee mag. Ñu déglu leen ci ba xam danañ ci joxe yooyu incha Allah, ndax ñoo ñu gën a xam li ñuy wax. Waaye at la moo xam ne na ci ñëpp def attention bu baax, dana tàng lool. At mi dana tàng lool, xéewal nag dana ci bari. Incha Allahu rabbi, xéewal dana ci bari. Waaye itam dana tàng ndax 2023 la 3. Xam nga 2022 bi am na luñ ci waxoon, Yàlla def na alhamdulilah, loolu yëpp nit ñi gis nañ ko ci, waaye 2023 at la moo xam ne at mu garaaw la. Kon ñi ngi ciy gën a moytuloo nag ñi ci kaw tali yi. Ni ko sëñ Ibrahima waxee, ñi ngi koy gën a moytuloo ñi ci kaw tali yi ak ñi nga xam ne surtout ci wàllu histoire la ñuy yëngatu. Ndax 23 la, numéro chiffre 3 dafa am lu muy doy, lu doy waar. Te gis nga Yàlla du lépp lu mu bind bindoon na ko. Te lépp lu mu bindoon ba mu ñëwee ni meloon démb noonu lay melaatee tey. Waaw, la mu bindoon démb bu ñëwaatee tey loolu lay indiwaat. 2023, 2023. Ñi xam baatin xam nañ li may wax. 2023 lu mos a ñëw la. Dafa ñëwaat, bu ñëwaatee nag la amoon noonu mooy amaat. Kon na ci nit ñi gën a bàyyi xel. Amaa ci wàllu état bi, ni ko sëñ Ibrahima waxee rek, loolu lañ ciy wax, nañ jëlaat seen matuwaay. Gis nga lu bari ñu ngi koy jiiñ sëfoor si. Waaw, waaye du sëfoor si. Sëfoor si danañ leen jox benn toor ci yenn dawin yi ak yenn doxalin yi. Mooy niñ leen koy doxee mooy boo génnee dëkk bi jox xale yu ndaw oto bi. Kiy jënd oto bi na xool kan lañ war a jox mu war a dawal oto. Ndax te loolu sax état bi moo ko war a def. Ki nga xam ne manqué na 40 ans warta dawal biis. Mais da ngay gis xale yoo xam ne 20 ans lañ am wala 25 ans, ñu jox leen biis, ñooñu xamaguñ responsabilité. Bàyyi wuñ doom, bàyyi wuñ jabar. Da ngay gis nga dugg ci oto bi di wax ak ñoom, ñu lay yuuxu wala ñu lay sànni, wala apprenti yi taxaw ci oto bi di leen fëgg. Doomu aadama lu ko jay dafa yomb. Nga doublé kenn mu fëgg, yaa fi man, yaa fi nangam ak nangam, ka nga séenaat sa kanam nga ne ko kon dama ko koy defaat. Te xamoo li ne ci sa kanam lan la. Te tali du doomu aadama rek moo ciy jaar. Sama waajur Alaaji Babacar Niass, nga xam ne ñun ñëpp, nit ñëpp xamee nañ ko ci ay jinne. Daf daan topp tali ba mu yàgg mu taxaw freiné ci oto bu mu duggaan. Freiné, boo waxee lan la, yow doo gis dara, mu ne la kanaa gisoo jinne ji ak doomam yiy jàll. Boo dof dof loo ba jéem cee laal kenn, bu laalee oto bi fële la jëm. Te loolu yëpp doomu aadama bi nga xam ne simple la mënu kaa gis. Kon loolu yëpp nañ ci bàyyi xel. Léegi nag ki nga xam ne te Yàlla boo xasee ba am yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li muy foor foor foor, ba muy am 40 ans ci la koy Yàlla door di yónni. Kon nit ki pour mu nekk responsabilité, pour mu mën a gis, pour mu mën a xam, foo mu am 40 ans. Kon ñi ñuy jox permis yi nga xam ne mën nañoo dawal transport yi, nañuy tàmbalee 40 ans jëm kaw. Mais 40 ans jëm suuf buñ ko kon daal côté boobu itam ñu ciy bàyyiloo xel maanaam état bi ak nit ñi ci wàllu woowu.
Jërëjëf. Foofu bëgg naa nga ñu taxaw fa tuuti ci tali bi. Diggante boobu daf maa ñor lool ndax dama cee jaar dem ñëw. Dem ba fi choc bi am. Te Bi ma laajtee démb dañ ne ma bërëb boobu sax dafa doy waar. Mooy fi accident bi am.
Waaw, xam nga wax naa la léegi du bërëb boobu kese. Xëy na bërëb boobu la accident bi amee tey, moo tax nit ñi cité bërëb boobu. Mais am na yeneen bërëb sax ci yoon woowu. Xëy na daanaka est-ce que gënu kaa danger sax ci foofu noonu. Ndax nee naa la ñi xam Saalum xam nañ ne Saalum dafa bëri dëkkuwaayu jinne. Te jinne dëkkuwaayam, fu mu dëkk, lépp loo xam ne te jinne ni nit doom yoree doom, di ko teete, di téye, di ànd ak moom di dox, moom noonu la koy téyee doomam. Téye ci loxoom comme ni nga téye sax sa doomu xale buy jàng dox, buy nangam ak nangam. Ni doom sa nit ki ni doxam di yéexee, jinne ju ndaw noonu la doxam di yéexee. Te jinne dafa bari doole. Bu fekkee ne ñëw nga ci kaw tali bi di dawee allure nar kaa laal, mën na, te boo ko laalee dana ko def dara. Moom itam mën na laa bomax. Moo tax pono yu toj yeeg nangam sangam nañ moytu daal. Même bu dut foofu, bépp fépp ci Sénégal rek nañuy def ndànk. Ñu ngi ñaan sa yi loolu.
Sëñ Ibrahima, ba tey ñu dellu siwaat ci diggante bi, ndax dafa doon loo xamante ni mën naa ne ci sunu natt ñun bin juddoog léegi accident bu mel ni mu ngi doog am. Ñii nee nañ 39 bakkan, ñii nee nañ 50 ak nangam. Ci bato la Joola lan nga ciy digg lu toll lim bu ëpp loolu. Tey di sëñ Ibrahima wax, yéen ñi nga xam ne seen waajur ku ko xam xam kook jinne, diggante Kaolack ba Kaffrine ba génn Kaffrine googu tali bi xat na, amuti làmp.
Waaw, xam nga Malick, tabaarakallaahu, mbiru jinne moom xam naa loolu ci ëpp moom suñu papa lañ koy bàyyi, Alaaji Babacar Niass. Jinne nag lenn rek lañ ci mun a wax. Mooy danay toxalu ci dëkk, parce que léeg-léeg nit ki nekk ci benn kër, sañ ci këru boppam, kër ga di tàkk, wala kër ga di am ak jafe-jafe, wala njaboot gi ku ci juddu laago wala mu génn àdduna, yu ci ëpp yooyu këru jinne la, parce que yoon jinne dafay am ay place boppam. Léegi ku ko fa fekk nag, su fekkee ne doo borom xam-xam pour bu ko mën a toxal, kooku moom mën na laa toxal moom. Léegi nag ni muy nekkee ci place boppam noonu lay nekkee ci li nga xam ne mooy ay tali. Parce que moom du dëkk ci biir tali bi, mais tali bi da ngay gis ne yow yaa koy gis ne tali la, mais mun na am ay garab yu nekk ci àll bi yoo xam ne ay dëkkuwaayam la. Mu nekk ay immeuble am, ay étage am, comme niñ dëkkee ci suñ kër yi nii. Léegi nag moom su waree, comme ni ko sëñ Amadou waxee, su waree jéggi tali bi, tombeeg oto di ñëw, moom du dawal oto, parce que moom moo ëpp doole oto, parce que oto ci pexeel jinne lañ ko defee. Léegi su oto bi di ñëw, moom su tàllalee benn laafam rek, oto bi su ci taxawee day bërëngu. Moo tax léeg-léeg ñu ne li kii xamoo sax oto bi lan moo ko sànni fee. Lan moo sànni fee oto, parce que xaj na léeg dafa am lu mu traversé dem. Waaye su fekk léeg-léeg it mu nekk comme ni oto bi defee, mu nekk pneu boo xamante ne moom moo koy toj. Léegi lu nekk mun na ci nekk, parce que moom doo laal njabootam. Jinne kenn du laal njabootam.
Mais ndax jotul tali bi ñu yaatal ko, ndax àll bi yaatu na?
Waaw.
Te tali bi xat na.
Waaw, xam nga état yi moom kenn xamut, maanaam milliards yi ñuy yor, man daal damaa xamut sax ci lan la. Damaa xamut, parce que yor ay milliards yi milliards di defar tali, nga fay nit ki mu war laa defaral tali, ñu ne oto tali bi nangami milliards lañ ko def. Tali bi soo ci tegee oto bu ndaw, ñaari oto yu daw, kenn ki daanaka faw mu wàcc. Léegi su dee ñaari camion la, camion malien yu guddi yi, ñaari camion faw kenn ki wàcc. Moo tax léeg-léeg soo tasee camion yu mag yi, ñoom yow yaay wàcc, yow mi am oto bu ndaw. Man yoon woowu moom yoon wu ma miin la. Ndax man côté boobu dama fay tukki lu baree baree bare, xam naa yoon yooyu yëpp, fa lillaahi alhamdu wa sukuru. Loolu nag sant Yàlla la bu baax a baax. Xaj na lii la Yàlla namoon a def, def na ko, alhamdulilah, sant Yàlla.
Macha Allah, xëy na lii la suñu borom namoon def na ko. Mu nekkoon loo xamante ne mën nuñoo wax te duñ ko laal. Waaye sëriñ bi, damaa bëgg tey sama waxtaan, damaa bëgg ñu wax ci bërëb bi ñu toog. Ndax ku mës a xam sëñ Ibrahima ak sëñ Amadou, dañ daan toog ci saal, toog ci fauteuil, tey ñu toog ci tabax.
Waaw.
Fii ñu toog fan la?
Waaw, alhamdulilah Malick, lii moom yaakaar naa ku ñu topp yàgg koo dégg.
Waaw.
Alhamdulilah, bañ sant Yàlla. Xam naa ne su doon bëccëg la mu gën a leer, ñu gis sànc bi fi ñu toll, ndax loolu yoon la nit ñi nga xam ne yàgg nañ ñoo topp ci wàllu média bi, ñi xam bërëb bi fan la noll. Toujours ñoom dañuy toog naan jumaa ji, jumaa ji. Wax naa ko fii nii bi ma fii ñëw, góor gi sama gannaaw moo tax gannaaw Yàlla li ma am fii ma am ko fi. Du ñàkk dina jël ay kàddu mu wax. Moom laa fi xamanteeg, woo ko téléphone wax ko ko. Bi ma ñëwee ci barab bii, sama kër gi la doon sëñ Amadou di wax ne la seng la, mi ngi noonu ci kii bi, seng moo fa nekk. Man sama kër gi seng moo fa nekk. Léegi nag comme la fa nekk, soo jëloon li ci biir jumaa ji liñ fa def ñi juróom-ñaari yoon mën naa tabaxlee. Juróom-ñaari yoon mën naa tabaxlee. Waaye nag comme néegu Yàlla la, fii suñ fi ñëwee waxtu àjjuma su la fi fekkee, pour nga julli ji jumaa da nga dox lu sori fii ba jumaa Njuga Kebe ji. Loolu mag mënu ko. Te fii nii dafa war a màgg. Dëkkuwaay la, comme lotissé nañ ko état nag, comme suy lotissé, ñun biñ ñëwee di wax état bi day lotissé, bàyyi fi école, bàyyi fi jumaa, bàyyi fi terrain. Waaye école beeg école bi moom bàyyi na ko fi, mais jumaa ji mu fi bàyyi woo nag, Yooyu yëpp jël nañ ko, daggaat ko ay terrain, jaayaat ko.
Daggaat ko ay kër.
Ay terrain jaayaat ko. Léegi nag ñun suñ leen toppee, ñun suñ doom yi danañ dem ba naxas, duñ am fuñ jaamoo Yàlla, duñ am fuñ jàngee Alquran. Léegi nag comme ñun nitu daara lañ, lii moo ñu fal. Maam Alaaji Abdoulaye Niass jukki bi ak jàkka ji la daan wax. Comme nag ñun Yàlla dimbale nañu, alhamdulilah, def nañ suñ jukki ba pare, si jàkka ji lañ toll. Liñ am nañ ko bokk ak jaamu Yàlla yi. Du ñu jël alal ji xëpp ko fii pour def jumaa ji. Fali laa am ginnaaw jumaa ji nag, fii ci kanam jumaa ji nii da nga fi gis benn école buñ fiy taxaw, muy école boo xamante ni day def ay formé ci ay xale ci Alquran ak ci népp. Mais nag jumaa ji ñu taxawal mooy njëkk a taxaw. Suñ ko taxawalee ba pare nag ba mu def fii, ku gis jumaa ji xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi avancé bu baax. Loolu nag ñu ngi ciy sant jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp. Waaye gisuñu benn autorité ba tey, du bu Kaolack, du état, du opposition, du kenn koo xam ne yëkkati nga sa dërëm jox ñu ko. Lépp suñu doolee bopp la. Lépp fali laalam, dama koy wax ñëpp di ko dégg, sama doolee bopp la. Lépp alhamdulilah suñu doole la, man mi ak sëñ Amadou. Lépp lu fi taxaw ñun ñoo koy def. Saa yu ñu xëyee, amul benn bis bu ñuy xëy te duñ fi ñëw. Suñ fi ñëwee, nit ñi fi fekkee ni ñi solee suñ dara dañ koy summi, mun nañu nekk ci maçon yi, ñi gaase, ñi jël siwo jox leen, mun nañu xëcc mool, parce que yiw woowu duñu ko gën a bëgg. Joxe xaalis rek du doy, waaye liggéey boobu ëllëg dañ cey bëgg a bokk. Xam naa ne du ñàkk góor gi sëñ Maane dinañ ko ci jox kàddu moom itamit mu seede leen ci, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, ndax mooy gën a xam. Comme moom moo yore liggéey bi, ciment beeg fer beeg lépp ci loxoom lay jaar. Moom moo ñu gën a xam, incha allah.
Macha allah, sëñ Maane sax moom faaw ma ñëw ci moom après, moom damaa bëgg ñu def ak moom vidéo à part boo xam ne ci jumaa ji la. Waaye ma ñëw ci sëñ Amadou, jumaa ji mu sëñ Ibrahima wax na ko léegi. Ngeen tabax, sëñ Amadou dëkk ci zeng di tabax ci loo xamante ne mënoon naa li fi nekk nii rek, mënoon naa tabax këram ñaari yoon ba ñetti yoon. Mu mel ne loolu ci mag ñi lañ ko daan gis, dëkk ci sàkket, tabaxal Yàlla néeg bu rafet.
Waaw, loolu mooy wareef. Ndax Yàlla bindu doomu aadama kese. Bind na ay xar, mbaam, fas. Lenn lu ci nekk tey boo yéegee sareet, mbaam mi ngay yéeg mbaa fas wi, da ngay yor sab yar di dóor. Yàlla dindi loolu, teralee la nga doon doomu aadama. Mu takk sareet ba yéeg. Kon bu la Yàlla teralee loolu, yow itam da nga kaa war a delloo njukkal. Delloo njukkal Yàlla mooy néegu Yàlla. Ndax néegu ni fii nii li fi ni li ñuy tabax nii, feeg ñi ngi koy tabax, xëy na ñi ngi koy moom. Waaye gis nga bu paree moomatuñ ci dara, amuñ sañ-sañu nit ak koo mën a doon. Nga ñëw ne damay julli wala nga ñëw ne jumaa ji laay xool, ñu la koy aaye, amuñ sañ-sañ bi. Waaye sama kër boo ñëwee may la looy seet, foo jëm, ak ma wax la ban heure nga fi ñëw ak ban heure nga fi dugg. Waaye fii ku ñëw guddi sax ne awma foofu ma fanaan sax, da nga naan jumaa ja laa jëm. Kon moomuñ ko, Yàlla moo ko moom. Kon moo tax ñu naan néegab Yàlla. Li sëñ Ibrahima wax léegi, gis nga état buy lotissé bal, bàyyi naa fi jumaa, bàyyi naa fi marché, bàyyi naa fi nangam. Dana tabax marché ba ci xaalisam, dana tabax école ba ci xaalisam, dana toppatoo terrain ba defar ko ci xaalisam. Waaye mosoo gis état bu lotissé ba pare ni jumaa ji état bee ko tabax. Amut. État bi moom dañ naan barab baa nga ne jumaa ji, boo bu ngeen yéexee sax yéen waa koñ ba sax ñu jaay ko def ko ay kër.
Mooy li sëñ Ibrahima doon wax léegi.
Ngoog moo tax léegi nag comme état moom mën naa defar loolu yëpp, waaye jumaa moom du ko defar. Xaw ma nag lu tax loolu, te pourtant moom la ñu waroon defar. Ndax askan wii ñëw loolu lañ gën a soxla fu ñuy jaamoo Yàlla. Danañ indi lu ne ba mu des jumaa. Kon nag léegi bu fekkee indi nañ lu ne ba mu des jumaa, ñun wax dëgg Yàlla ñu juddoo ci jumaa. Ndax ku ñu gis jub ñu summi dàll, jumaa tax. Ku ñu gis summi mbaxana, jumaa tax. Ku ñu jub tàllal loxo ngir ñu tafli ca, jumaa tax. Ndax Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu, fu ne dem na fa ci àdduna. Liggéey bu ne liggéey na ko, te dara taxutoon lu dul ngir jumaa yi bari. Alaaji Malick lu mën a am ci àdduna lu ne def na ko ngir jumaa yi bari. Cheikh Ahmad Bamba lu ne def na ko ngir jumaa yi bari. Boo demee Touba la fa dàq ci Touba jumaa ja la. Boo demee Tiwaawoon la fa dàq ci Tiwaawoon jumaa ja la. Medina Baye, lew nañu seen feneen ak feneen, foo dem la fa gën a rafet gën faa kawe jumaa ja la. Kon moo leen fal, xam nañ ko. Ñun xam nañ li ñu fal. Moo tax li ñuy am ñu ñëw di ko def fii. Waaye nag ñu ngi ciy bàyyiloo xel jaamu Yàlla yi. Buñ leen gën a bëgg lu baax. Buñ leen bu man pourtant suñ maam yi ak suñ baay yi tabax nañ ngandam jumaa joo xam ne waxtu yëpp mën nañ ko faa jullee, mën nañ ko faa defee. Pourtant doyoon nañu. Kon bu ñëwee fii ba di fi def pour jaamu Yàlla yi rek. Kon jaamu Yàlla yi nga xam ne ñi ngi ñuy dégg te bëggaw yiw te àdduna dara amu fi. Pourtant ñi doon tudd léegi ca biis ba, am na ñoo xam ne ña nga doon uti alal. Am ñoo xam ne uti woon nañ ba am dara di fortaatu di dem di daw di dem seen kër pour uti fa bànneex, pour bokk ak njaboot ga. Ñooñu ñëpp Yàlla ne déedéet. Kon àdduna li ëpp solo, mën ngaa ut def lu nekk, boo ca dimbale wut defal sa bopp ci Yàlla. Walaay lancim bu ëllëgee boo dee dafay métti rek. Kon képp ku ci am, képp ku am ab dërëm, ñi ngi ñaan Yàlla, ñi ngi lay ñaan kon ngir Yàlla nga jiital yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon naa ko ci vidéo bale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ëllëg yawmal qiyaam jumaa yi Ñooy doon kaar yi transporter nit ñi ci fa ñuy taxaw di leen yóbbu aljanna. Te yow Malick mi, maanaam ñëw bi nga fi ñëw nii ak ñëw bi nga ñëw mii dékk ñu sa micro ñu wax ci kese, Yàlla da bind na benn sées ne Malick yow yaa moom bii, ëllëg yawmal xiyaam kenn mënu laa teree toog ci sées boobu.
Macha Allah. Macha Allah.
Te mu yóbbu la aljanna. Kon keneen ki ci def it noonu la.
Macha Allah.
Kon daal ñu ngi ciy bàyyiloo xel doomu aadama yi ci wàllu woowu.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye tamit damaa mënta toog ak seex yi Alaaji Babacar yi te du ma leen laaj affaire yi, wàllum hémorroïde yeeg ndoxum siti beeg, ndax ñoom dañ cey yor yoo xam ne yu doy waar la, mooy yi nga xam ne dañ koy defaree ba Brésil an boole kook ay matériels yu doy waar. Damay tàmbale sëñ Amadou.
Waaw, xam naa Malick tey moom tey moom foofu duñ ci sori.
Yëf yi non fa dañ ciy cof rek. Tey dañ ciy cof, nañ ci cof tuuti ndax.
Wallaay dëgg la, lépp jaamu Yàlla la. Ndax doomu aadama bi am feebar nga faj ko, jaamu Yàlla tollut noonu gënta rëy loolu. Ndax yiw wi la ci Yàlla yi bindal ak tiyaaba yi, ndax mën naa am sax li ñuy def ci jumaa ji Yàlla gërëm ko, waaye mën naa am Yàlla bañ kaa gërëm. Mën naa am kenn kiy faju itam ñu faj kenn nit kese Yàlla gërëm ñu ba dugal ñu aljana. Moo tax loolu rek kay tax ñu wax ci. Waaye bu doon toon lool konoon ñaar yi ñu doon wax rek lañ doon wax, mooy accident bi am. Ñu ñaan ci Yàlla ñi ci jiitu ñëpp Yàlla xare leen aljana, te ñu moytuloo itam ñi nekk ci kaw tali bi ak état beeg ñeneen ñi ci aju la ko waraloon bu mu amati.
Allahumma amiin.
Xëy na looloo taxoon ñu bëgg a taxaw wax ak jumaa ji. Waaye comme tudd nga loolu nag, lii itam ci jaamu Yàlla la. Ñi ñu yàgg a topp xam nañ loolu. Yàlla def na alhamdulilah rabbil alamin ni nga ko waxee. Garab yu yoo xam ne Brésil lay jógee. Du garab gi ñu lay jox mooy jógee Brésil. Mais xob bi, ren bi, xas mi mooy jógee Brésil. Ñu ñëw ñu liggéey ci ak docteur, jaar ci laboratoire. Defar ko ba ki yore hémorroïde mu mën ko kaa dindil ba mu jeex. Ki yore asthme mu mën ko kaa dindil ba mu jeex. Ki yore diabète mu mën ko kaa dindil ci 3 weer. Ci lépp 10 jours, lépp lu ko docteur doon aaye mu mën kaa bàyyi. Ki nga xam ne dafa néew kàttan, ki nga xam ne nangam, ki nga xam ne ay bëtam dafa mieb, dem hôpital ñu bindal ko verre yoo xam ne 100 000, 200 000 ba 300 000, ñu am utal ko tuufaay boo xam ne lum néew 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 wërsëg mu mën kaa am ba cataracte deñ wala miebam deñ. Loolu yëpp alhamdulilah rabbil alamin Yàlla mi ngi ñu ciy dimbale. Waaye du suñ xam-xam. Ci gëstu ci xam-xamu Maam El Hadj Abdoulaye Niass ak ki njabootam ci lañ ko defee.
Macha Allah. Macha Allah.
Alhamdulilah rabbil alamin, daanaka loolu taxu ñoo jóg, waaye danañ ci sàcc loolu rek. Waaw, ngir loolu ndax itam ku wax naa léegi bi may ubbi ne ay yaa nasimu saba hal anta muhtamilun minni ila ardi aska tahiyaat yi. Loolu xam nga lu muy firi? Maam Khalifa Niass dafa mos a toog ci dërsu di jàngale. Jàngale gaa yi xam-xam, toog ba mu yàgg ngelaw upp, mu gestu ne tekk, mu yàgg gaa yi ne tekk, mu pare gaa yi ne ko déet, comme yaa ñuy jàngal daañu la laaj lu tax ngelaw li upp nga gestu. Mu ne ngelaw lii day daf maa tàggu ne dafay ziyaare ji yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko ma koy yóbbante sama nuyoo ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sama ziyaara.
Macha Allah.
Xam nga ki toog Kawlax ci lew nañu seen ca mbaaram ma ngelaw luy ziyaare ji yonentu bi mu xàmmee ko ba di koy yónnee ab nuyoo. Dëgg Yàlla bu ñu nekkee ab sëtam sant Yàlla.
Macha Allah.
Te olof yi dañuy wax naan la ca maam Jeex na, tabaarakallah.
sët a koy jël. Sëñ Ibrahima, dama ciy cof tuuti rek ni ko sëñ Amadou waxee.
Tabaarakallah, sëñ Malick daal jumaa ji daal man ci laay soññ, ci laay waxe, ndax man sama yitte ku ma xam-xam ne jumaa ji man daal feeg Daaru Ridwaan 2 bii sancuñ jumaa ji, ndax sas wu rëy la. Xalifa bi dafa jógee fii muy Cheikh Ahmed Tidiane Xalifa Niass. Keroog bi muy ñëw fii, fii melagul nii.
Ndeysaan.
Fii melagul nii de. Mu ñëw toog fii nga toog nii, fi la toog. Mu teg xeer bi, ñi ñaan ko ndox, ne ko ndox lañ bëgg. Keroog bi mu tegee xeer bi, bi mu xëyee, bi mu demee, dafa taw taw bu rëy. Biñ paree dem, ma ne ko ah papa de man de dem naa fa waaye taw bi de rëy na, ah macha Allah. Mu ne ay ñoom ñaanuñu woon ndox moom di, parce que ñun boobu fii amut ay branchement sociaux, robinet amutu fi, amagu fi. Boobaak léegi yàggagul dala, fi ne nii kër yu bari ñu ngi am ndox.
Macha Allah.
Kër yu bari robinet baa ngi fii xelli. Te loolu yëpp grâce moom la, ndax lu tax moom la, moom moo ko ñaan. Ba pare moom moo ñu digal ñun ñi ñi doxaat sox sol soy dàll dem ci taxaw ak nitu état yi nga xamante ni ñoo yore ndox, fexe ba ndox ñëw fii.
Macha Allah.
Kon loolu sant Yàlla, te nuñ ko defee ci ndox noonu lañ koy defee topp ko ba courant ñëw fi. Noonu lañ koy defee topp ko ci ba tali ñëw fi. Incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, ci kàttanu Yàlla. Moo tax man lépp lu ma loo ma man di laaj rek, laaj ma ci jumaa yi Daaru Ridwaan.
Ndeysaan.
Jumaa yi ci daay jumaa yi Maam Alaaji Abdoulaye Niass gi. Parce que man ci lii sama saa yu ma xëyee mënu ma xëy. Des fois sax damay toog dimanche, maçon yi duñ liggéey, danaa fi ñëw. Mënu ma xëy te du ma fi ñëw, mënul nekk. Léeg-léeg ñi may woo te may ma ne leen man de ku ma woo ma ne la man de maa ngi si jumaa ji diggante 10 heures ba 2 heures. Lu ci ëpp si jumaa ji lañ fu 2 heures jotee nag ma jóg.
Taalaat sama oto départ Léona Niassène. Su subaa mu ñëwaat, noonu laa koy toppee. Te alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla ak ñuy suturaal. Foogoon naa ne waxtu bi dina kii, mais ku gis soorool yi, soorool yaa ngi jóg, arc yaa ngi taxaw, lépp a ngi taxaw, fa lillahi alhamdu.
Léegi kay buñ ko kuulee mënees na cee julli.
Léegi moom alhamdulilah, maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu kattan bala ñoo woor. Incha allahu rabbi ñu taxawal sàppe fii julli, incha allah bi hawla wa quwwati. Loolu daal laay ñaan, tabarakallah.
Macha allah, loolu am na solo. Jumaa ji di néegub Yàlla, ngeen dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm def ci. Man dama naan ki ma ciy njëkk a woo mooy Serigne Mbuub, di doomi daara, di meeru Kaolack. Te yaakaar naa ne lu waay def biir Kaolack jamono ji moom nga ko defal. Kon moom en tant que doomi daara war na ci indi loxo ak képp koo xam ne yaa ngi biir Kaolack.
Incha allah.
Dërëm ñaar dërëm, lu waay am nga indi ko ci jumaa ji, ci néegub Yàlla bi. Rawatina yéen ñi nga xam ne yéen nekk bitim réew te am yéene jëf te Yàlla tax. Ku xool li xam ne néegub Yàlla la, lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Balub teng si ci miir, nee naa du dal kenn, ci yow la jëm siwaat. Waaye bala maa sori da nga may joxal sëñ Maane moom nga xam ne moo jiite liggéey bi te ne ci dëkk bi. Sëñ Maane, ni ma ko waxee léegi, ñaari seexi Alaaji Babacar yi ñu dajale seen dërëm ak seen i ñaar dërëm jëmale ko ci néegub Yàlla. Yow mi nga xam ne yaa dëkk ci dëkk bi, fu liggéey jumaa ji toll ak naka la liggéey bi tàmbalee?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di ñaan ndigal suñuy sëriñ pour ñu yëkkati kàddu ci seen ndigal ñoom.
Macha allah.
Comme niñ ko waxee sànq, gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñ buntu ci kër maam El Hadj Abdoulaye Niass, muy Cheikh Ibrahima Niass. Yàlla dimbale nañu, tàggat nañu ba lépp luñ gis lu sant Niass rek jàpp nañ ne gis nañ Cheikh Ibrahima Niass wala gis nañ maam El Hadj Abdoulaye Niass.
Macha allah.
Waxoon nañ ko fii ci bi ñuy ubbi jumaa ji, maay astaghfirullah, bi ñuy teg premier pierre bi, ne ñun lépp lu jokk ci El Hadj Abdoulaye Niass ñun bëgg nañ loolu. Loolu moo waral sëñ bi Yàlla dimbale ñi jaarale ay mbiram ci ñun ci wàllu jumaa ji. Xëy na bëgg ñoo defar dong la, waaye am na ñeneen ñu ko mënoon taxawalee. Maa ngi lay seedeel na lépp loo xam ne nii mu ngi ñëw ci jumaa ji. Bëri na loo xam ne wala buy junne, 900 yëpp sama loxo la jaar. Am na ku taxaw noonu ci gannaaw, sama jarbaat la. Maak moom ñoo bokk liggéey bi. Bu ko sëriñ bi woowee jotu ko, wala bu ma woowee jotul ma, moom lay woo ne ko waxal sëñ jaay nangam. Kon jumaa ji xéwal la gu ñu Yàlla indil fii ci koñ bi. Muy Daaru Ridwaan extension 2. Ca terrain ba. Ca njandum terrain ba. Ba ca mool ya. Ba ca teg premier pierre ba. Ba jamono jii ñu toll. Li ma ci yëg man, benn yoon laa yëg fu ma sëriñ bi waxee na ma am na ku ma jox bon wu ciment boo xam ne une tonne la, benn yoon laa ko yëg. Li may Ba fi liggéey bi toll nii, benn yoon laa ko yëg boo xam ne Benn yoon laa ko yëg, mu ni ma am na bon wu ciment bu ñu ma jox, une tonne ciment.
ba fi liggéey bi toll nii. benn une tonne la ci nit def.
Lépp luñ ciy def, gannaaw Yàlla sëñ Ibrahima mii la ak ndimbalu sëñ Amadou. Ba ci maçon bi nga xamante ne moo def fondement bi, bokkut ak maçon bi koy yëkkati. Indi nañ fi nit, képp kum fi indi rek man lay woon ne ma wutal ma maçon. Maa indi maçon bi koy liggéey, buy waxaaleeg moom sax man may taxaw, bu naree métti ma xam am fu ma jàppee. Bu maçon bi demee ba moom tamit mu xaw a sonn, ma ñëw ci sëñ Ibrahima ne ko dimbale ma, dama lay ñaan nga dimbale ma yokkal ma ko nangam. Te lépp lu ma ko ci wax rek daf ko ciy def.
Macha allah.
Waaye duñ ci jeexal mukk te gërëmuñ tamit sëñ Lamine Cissé mii. Wax dëgg Yàlla ci sëkk bi, lépp luy suuf boo xam ne dañ koy sëkkee biir jumaa ji, buñ ko indee sotti ko, sëñ Lamine mooy woo xale yi ñu ñëw dugal ko, daara la yor fii ci ginnaaw. Ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Di gërëm tamit waa koñ bi. Ñu ci bëri ñu ngi ciy jàpp ci wàllu liggéeyu jumaa ji, mooy indi seen ñam joxe. Ak sëñ Jeng mii ci ginnaaw nga xam ne daf ne branché leen seen raakol ci robinet bi. Muy ñëw di xelli fii. Waaye daal li may wax ci lu gàtt mooy, maa ngi ciy woo ñëpp. Maa ngi woo ñëpp ci jumaa ji. Ñi ñëw jàpp ci. Lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Bu fekkee nag moom daf ñoo bëgg a nax, ñun nañ bañ mu nax ñi. Parce que nax ñu mooy ñëw jënd terrain am, jël alalam tabaxal ñu jumaa, ne leen kaa leen di ci julli. Képp ku ci julli yool boo ci am moom am na bu ko ëpp. Kon nag ñun nañ fexe ñi def si lum tuuti tuuti suñ doole. Kon sëriñ bi loolu lañ waxoon ne dañ ko ci wax rek. Ci sa ndigal, xëy na bu ngeen teewee ñun dootuñ am lu ñuy wax loo xam ne Tey sax xaw ma lan moo ma branché ma wax ba pare te sama rongoñ tuuruwul.
Macha allah. Ndeysaan.
Ndax damay wax toujours ci Mara Abdoulaye Niass. Léegi rek am na lu ma la nettali, sëñ Amadou moom ma wàccee sa buntu kër, mais ñëw bay waaj a romb barabu Alaaji Ibrahima, sama xel na ma te ngaa jàdd wax ak sa waa ji.
Ma jaar ca moom am lu ma ko wax muy Maalaaji Abdoulaye Niass, dugg ma sax ci biir. Damaa romb rek joxe sama addiya. Bi ma yegsee ci kër gi lañ ma woowaat, lañ ma doon wooyee sama teranga la. Te lépp ci barke Maalaaji Abdoulaye Niass.
Macha allah.
Ñun Yàlla daf ñoo dimbali ci benn côté. Xëy na jàng nañ, macha allah, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Duñ ay jaayil. Waaye nag bañ jàngee ba pare dafa mel daf ñoo réeral. Ñu ngi gindeekoo ci kër Maalaaji Abdoulaye Niass. Yal na Yàlla fayal ñu ko.
Allahumma amin.
Damay wax toujours ne Maalaaji Abdoulaye Niass bu ko Sénégal xamoon, wallahi li ne ci biir suuf si dina génn. Kan ngay dox ba dégg mu dox ak dajeeg yow ne la man taalibe Maalaaji Abdoulaye Niass la?
Bariwul.
Wallahi bu feeñoon dara dootul feeñ. Moom bu feeñoon rek lépp nëbbu. Dégg naa ci nettali ñi ni Baye Niass mos naa toog, ñi ni ñi koy tagg moom, mu leen sama baay moo gën seen baay. Ndax seen baay jur na doom yu jur doom yu mel ni doom yu Maalaaji Abdoulaye Niass yi. Kon jërëjëfee Maalaaji Abdoulaye Niass. Yal na Yàlla fayal ñu ko.
Amiin.
Doomam yu kenn ku ci nekk ñoom rek jant la. Boo xam ne fees na àddina. Ñii nag yal na Yàlla fayal ñi leen ñoom tamit. Parce que ñoom ñaar ñii da ngay leen di gis nag ñu sol ay mbubb yu woyof di dem. Waaye alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah. Waaye li sëñ Amadou wax léegi rek, lépp lu ci maam ci sët lay nekk. Kon nag yal na Yàlla guddal seen fan.
Allahumma amiin.
Ñi ngi woote ci jumaa ji. Ñi ngi woote waat ci jumaa ji. Tudd nga sëriñ Buub, waaye maa ngi tudd ñoom Mon Njaay Rahma. Ak képp koo xam ne defal Yàlla moo la tax a jóg. Ñu ngi lay woo ci jumaa ji.
Jërëjëf.
Ñu ngi woo Ahmed Youssouf Ben Saloum. Suñ mbokk taalibe la. Ousmane Noël Dieng. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Parce que ay defal dañuy def te Yàlla tax. Kon nag defukaay baa ngi nii. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Ak képp koo xam ne rek defal Yàlla moo la tax a jóg.
Ak Mariama Sarr.
Ak Mariama Sarr. Ak képp koo xam ne autorité nga ci dëkk bi. Wala koo xam ne mën nga dara te ñu fàtte wuñu la, xëy na suñu xel moo mënta tudd ñëpp. Waaye ñu ngi lay woo ci jumaa ji. Jumaa ji ñun suñ sag la. Man de damay wax te Yàlla rek tax. Damay toog lu mat ñaari ajuma du ma julli ji jumaa, ba ca ñetteel ma xam ne bu ma julli jiwul dinaa xaw a am nu ma sariya def, ma door a daw dem julli ji ndax sori waayu jumaa yi fii. Loolu moo waral. Kon nag sëñ bi ñi ngi jéggalu baax bu fekkee am na lu ci dëng.
Macha allah.
Xam ne xër gu ëpp dong la, waaye bëggoon nañu wax lu ëpp loolu.
Macha allah.
Ñi ngi gërëm tamit maçon yi fiy liggéey. Jàmbaar lañ. Jàmbaar lañ. Kii yore liggéey bi jamono jii nga xam ne maa ko boole ak sëriñ bi, ab awsa la.
Ndeysaan.
Waaye xolom lay demee. Day dem ba mujj gi mu wér ma ne xaalisam jeex na. Waaye dara daf lu ma wax rek mu ne ma sëñ Maane damay dinaa liggéey. Lu mu métti métti dinaa yegale li ma sëriñ bi sant.
Ndeysaan.
Kii defar arka yi tamit donte Siise la sant, ñu ngi koy gërëm bu baax moom tamit, di ko ñaanal parce que jàpp na ci. Bu ko neexoon mu gën a métti. Kon nag ñu ngi jéglu bu baax sëñ bi. Bu fekkee am na laaj booy laaj tamit wala li nga Bu baax sëriñ bi ci kàddu yi.
Jërëjëf. Macha allah, macha allah. Jërëjëf.
Bëgguñu woon a waxee noonu, macha allah.
Ndeysaan. Jërëjëf. Di ñaate sëñ Ibrahima ñu tëj rek. Ni mu ko waxee woo nañ ñëpp. Tey boo amoon kàddu goo xam ne moom la ñuy yëkkatee jotaay bi, ban kàddu lay doon?
Mooy sant ko moom mii, ndax sant goo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem. Ndax xam nga nit day toqat ba pare te liggéey soo ci nekkee suba ba ngoon di ci dégg lu ne mu jaral la lu ne it teg ci. Te lu ne it mën na ko cee dégg. Ndax xam na ñun ay nit lañ. Doomu aadama matul, waaye amul benn bis boo xamee ni su ma yëkkatee sama téléphone lu ne mu sonn ci. Moo tax moom ñi muy gërëm, moom man moom laay gërëm. Ginnaaw bu ma gërëmee Lamine Cissé ak waa koñ bi yëpp sax ku tudd juum.
Macha Allah.
Waaye moom gërëm naa ko lool lool lool. Te maa ngi koy ñaanal Yàlla it lii nii incha allah mu dem ba ay sëtam di ci julli mu fekkee.
Amiin amiin.
Maa ngi koy ñaanal loolu te rakk bu mu fi yéene it julli ko fi, Yàlla na Yàlla fulal ko ko comme ni mu ko fulalee woon ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka, te nam waxee ne benn rakk junnee rakk lay fay. Yàlla na Yàlla def jumaa ji nekk ci loolu. Ñu ciy woo ñëpp, di ci sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax nag dafa métti, lépp loo wax lu ñu wax mu déranger nit ñi ngi la koy jéggalu bu baax a baax. Lu ñu wax it mu rafet lool, sant Yàlla lañ ci jublu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëñ Amadou.
Ok sëñ Malick, xam naa li ñuy tëjee rek mooy maanaam jumaa ji du jumaa pour julli biir gi kese, mais lépp loo xam ne am na ci mboolem jumaa yi, programmé nañ ko ci.
Macha allah.
Mu am ko ci. Sëñ Ibrahima wax na la ko léegi ne la daaray internat ju fi war a am. Te incha allahu rabbi bu ñu Yàlla dimbalee danañ dem ba def fi bibliothèque boo xam ne mboolem mag ñi seen téere yi ku koy gëstu sax da nga ñëw fii nii. Bu àndeek dogalab Yàlla, maanaam lépp loo xam ne suñ maam yi. Suñ maam yi nag bu ñu ko waxee mooy Serigne Touba, mooy El Hadji Malick, mooy El Hadji Abdoulaye Niass, mooy Baye Niass, mooy Khalifa Niass. Boo demee ci seen kër yi na nga fay gëstoo xam-xam. Incha allah Daaru Ridwaan gi fas yéene nañ noonu mu amee defee ko fi. Te incha allah jumaa ji lépp lu mu war a àndal jamono ji mi ngi fi.
Macha allah.
Lépp ni nga gisee soorool yi, ni ngay gisee mimbar bi, ni nga gisee néeg yi ci ñi nga xam ne ñoo war a garder jumaa ji, ni nga fiy gisee itam ay morgue ci jumaa ji. Lépp jumaa ji du biir gi kese la ñuy tabax. Moo tax tabax bi sax xaw a yéex, waaye bu doon pour julli rek la, konoon wallaay la am fa konoon pare na. Waaye nag liñ ci bëgg a boole lépp moo tax. Incha allahu rabbi, bu ko defee ñi ngi sant ñëpp. Comme ni ko sëñ Mané waxee rek, sëñ Ibrahima waxee ci Mané, gërëm ko. Gërëm itam Daabo mi nga xam ne moom itam jarbaatam la. Wax dëgg Yàlla, xam naa sant yi rek moo xaw a doy waar, Siise Siise yi, tabaarkàlla. Waaye daal alhamdulilah, ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla mottali lii.
Allahumma amiin.
Ñi ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam. Képp koo xam ne seetaan nga lii rek ne ay waay, su ma amoon dërëm ba def ci, yal na Yàlla fay la yiw.
Allahumma amiin.
Rawatina ki nga xam ne yëkkati na alalam di ci def. Waaye bépp doo borom alal, ñu ngi lay woo ci mbir yi. Li ma daan yàgg a wax rek nag laay wax, képp ku ciy def, bu ñu sañoon doo def, doo joxe xaalis. Da ngay ut, da ngay kànkaayire yaa ngi fi, ciment ngi fi, béton ngi fi, fer ngi fi, da nga suufam fi, wala lu mu mënti doon, wala suuf, wala lu mu mënti doon, wala karo, mbaa moquette, mbaa rojo, mbaa ay fil. Kenn ku ci nekk la muy liggéey wala la ko gën a jege. Wallaay lancim bu ko jëndee sax indi, gërëm nañ. Képp ku bu ci lépp lu bâtiment di war a am daal, bâtiment baa ngi amagul loolu yëpp. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Kenn ku ci nekk mu def ci wàllam. Ni ko sëñ Ibrahima waxee rek, li ñuy tëjee mooy wax dafa métti, wax dafa jafe, te dégg-dégg doomu aadama dafa doy waar. Lépp luñ ci wax loo xam ne am na benn dëng-dëng, ñi ngi ñaan Yàlla, yal nañu ko Yàlla jéggal. Waaye luñ ci tooñ doomu aadama, yal nañu ko doomu aadama, ñi ngi leen di jéggalu. Ngeen jéggal ñu te Yàlla tax, bëgguñ lu dul aw yiw rek. Yiw rek la ñu bëgg. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëñ Ibrahima daa mel daa am lu mu ci bëgg.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Ibrahima.
Lenn rek laa ci bëgg a wax. Mooy tubaarakallaa, ñu bari dañuy wax ne ah, yéen da ngeen wax ne jumaa ji ku ciy def sa wërsëg bu ko def alal, na ko def ciment wala nangam, waaye xam ne du ñëpp fañ toll mën nañ koo defee ciment wala def nangam. Ndax ki nekk Dakar wala nekk Ziguinchor wala nekk Tamba wala nekk bitim réew, xaj na mënoo jënd ciment wala nangam, xaj na amoo mbokk. Moo tax xaj na numéro yi du ñàkk, waaye sëñ Amadou bi soo ko joxee dana yegsi, soo ko joxee sëñ Maane mii dana yegsi, soo ko joxee sëñ Ibrahima yi dana yegsi. Am na nag ñu ci jógee bitim réew ñoo xamante dugal nañ ci seen dërëm, loolu yegsi na. Ñoo ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax, ñu nekk bitim réew. Ñun ñett ñii ñëpp, képp koo ci yëkkati yónnee ko xaalis ne ko lii laa bëgg si jumaa ji, dana fa taxaw. Ndax ñun ñett ñëpp, jumaa ji nag di ma koy waxee, ku ci def dana yegg, ku ci defut dana yegg, xaaruñ ci kenn.
Macha Allah.
Ndax ñun pare nañ pour jaay suñ bopp pour def ko ci. Te bala ñoo suñ njëg nag balaa àgg foofu jumaa ji pare. Kon moom yaakaar naa ne ku ñu ci taxaw naan ni xaaruñ ci kenn. Dëgg la nag, doomu aadama soxla na ndimbal, waaye xaaruñ ci kenn, ku def dana pare, ku defut dana pare. Incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Kon jumaa jaa ngi noonu, képp koo xamante ne am nga sa yéene def ci, numéro yaa ngi noonu, ñu ciy woo ñëpp. Ndax boo gisee tey ñu def fi émission bi, dadi yàgg na noo dem ci nit ñu naan sama jumaa ja def naa ci milliard, def naa ci million, waaye lii ko gis xam ne de jumaa ji, jumaa jaa ngi nii. Te ni mu ko waxee rek, ku ci def mu dem, ku ci def mu dem. Kon terrain buy dem la, ku yeb wala nga ci mu dem. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah.